Xam naa liñ dajale ci xaalis, il faut jataay bi jeex ban mën a dajee ba xam ni ci liñ fi dajale ci xaalis ñaata la toll. Ndax jamono bi nga xam ne nii moom lañ doon nekk ci waxtaan yi, bari na ñoo xam ne nii fii lañ indi seen i barkeelu. Loolu ñi nga xam ne ñoo nekk ci comptabilité bi ñoo ko doon lijjanti, waaye xamagun fi mu toll. Waaye daal xam naa liñ mën a wax, li jiitu bis bi, liñ amoon ci xaalis ëppoon na 36 millions, ëppoon na ko ci xaalis kaas. Li nga xam ne moom lañ amoon ci ay ceeb matoon na 1300 sacs. Loolu nag xam naa du sori ay 70 tonnes yi ceeb du ko sori. Bu dee ci suukar tamit amoon nañ lu tolloog 19,76 tonnes yu suukar yoo xam ne ñi ngi koy xayma ci 15 millions 345, ndax mooy paquet suukar yi nga xam ne ni mooy doon 5 kilos, kilo bu nekk mi ngi jar 4000 francs. Ñi nga xam ne ñoo ci war a bénéficier wu, daaw ñi ngi waxoon ne 2500 jaboot, mooy 2500 kër lañ bëggoon a jàppale daaw. Waaye suñu borom dimbali woon nañu ba demoon nañ ba 3408, 3404. Jamono ji moo taxoon ñu xalaat ne ren nañ ko xayma ci 3000, nga xam ne dañ cee yokk 500 famille. Waaye Yàlla dimbali nañu ba fi ñuy taxaw nii amagul nañ 3224 famille, mooy 3000 famille ak 224. Ñooñu nag boo leen bëggee taxawu, lum néew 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 dana àgg ci 80 millions yu teg. Lii ñu wax nag mooy ñi nga xam ne ñoo lañ doon def, ñoom lañ recensé ak daaray alxuraan yi, lu toll ak 100 daaray alxuraan ak 50 jël nañ leen, ak 7 association handicapés yi ci façon bu mën a doon, ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo dëkk ci biir dëkk bi ak ñi dëkk ci bitib dëkk bi. Waaye ginnaaw lii tamit danañ dem ci daaray kaamil yi nga xam ne ni moo nekk ci biir dëkk bi ak yi nekk ci bitib dëkk bi. Tàmbalee ko ci daaray kaamil Daaru Muxti, Daaru Xudóos, Kër Sëñ Sohaybu, Daaru Minan ak Daaru Salaam ak Mbàkke Xewar ba àgg Njaaréem. Daaray kaamil yooyu liñ fa war a yóbbu seenub lim bokkut ak lii ma doon wax léegi. War nañoo dem tamit ci orphelinat Maam Jaara bi, war nañ faa yóbbu ay xéewal. Ndogu yi nga xamee nii Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy def ci jumaay Tuubaa ji itam am na ay xéewal yu ñu fa bëgg a yóbbu. Loolu tamit lim yi ma doon wax bokku ci, lañ fay yóbbu tey bokkut ak li nga xam ne moom lañ doon jox ñi nga xam ne ñoom lañ doon jàppale. Loolu lépp daal buñ ko seetee ngir bañ a wax chiffre boo xam ne nii bokkut ak la am, waaye wér nañu ne moom dana weesu 80 millions ci journée sociale Ramadan incha allah. Sama lay doon dañuy wut lu tolloog ñeenti équipe, équipe bu nekk dana ànd ak 5 personnes. Ren ji am na benn innovation buñ ci def boo xam ne nii dafa am benn application buñ créé, nit ki fi ñu koy recensé directement day dem ci siège bi. Bu ko defee dañ koy xaaj ay xaaj: penku, sowu, gànnaar ak bët saalum ak ci digg dëkk bi mu centre bi. Ñi nga xam ne ñoom lañ recensé te ñu feete farewoo côté Saloum, mooy ñu dëkk Daaru Rahman wala ñu dëkk teenu Maam Cheikh wala Cheikh wala yu demee noonu, am na benn magasin boo xam ne moo nekk ci kaw corniche bi jàkkaarloog foofu, foofu la ñuy jëlee. Ñi nga xam ne ñoo nekk côté Janatul Mahwa, Ummul Xura, Touba Ndiarème ak Daaru Tanzil ak jàpp côté yooyu nga xam ne moo jëm soowu bi, am na benn magasin bu ñu def bopp tali fii fale Alaaji Jirim Mbay, Alaaji Jiru Kay bi nekk, foofu la ñuy jëlee. Ñi nga xam ne ñoo féetee côté gànnaar, mooy ñu dëkk ay Aliya, ay Aslem ak Daaru Karim ak yu ni mel, ñoom ñu ngi jëlee ci benn magasin boo xam ne mi ngi dégg nekk fi ñuy wax dégg Dakar, ci tali bi nga xam ne moo jógee ko Sëriñ Abdou Khadir jëm Guédé. Ñi nga xam ne ñoo dëkk côté Ndindi, Kéré Mbay, Kéré Ndaw ak Guy Mbind ak Looyeen ak yu ni mel, ñoom am na benn magasin bu jàkkaarloog tali bàqee bi ci corniche bi, ñoom tamit foofu la ñuy jëlee. Ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci biir dëkk bi nag, mooy ñu dëkkee Touba Mosquée, ñu dëkkee gaar bu ndaw, gaar bu mag, Njenne, Xayra 1, Xayra 2 ak yu ni mel, ñoom ñu ngi jëlee ci benn place boo xam ne mi ngi nekk ci station gaar bu ndaw bi. Noonu lañ ko séddalee. Lim yooyu itam am na ci ñoo xam ne nii dañuy bàyyi ko fu sori di ñëw ci siège bi. Moo tax tamit am na ab lim bu ñu bàyyi woon ci siège bi boo xam ne ku bëgg a bindu da nga mën a bind ci siège bi. Kon daal noonu lañ ko xaajale woon, mooy am na lim boo xam ne dañ ko recensé, am lim boo xam ne dañoo ñëw bindu ci siège bi, am lim boo xam ne dañ koo jël ci daara alxuraan yi ak ci jumaa ji, am lim boo xam ne tamit dañ koo jël ci association handicapé yi. Ci kanam dénk mooy ñu taxawu askan wi. Xam nga 200 yi nga xam ne moom la ñu dajale, loolu mi ngi jëm ci wàllu infrastructure, mooy li nga xam ne mooy saayiru si dëkk bi, mooy éclairage public bi ngeen gis, assainissement bi ak reboisement bi ngeen gis, ak poste santé yi ñuy tabax. Loolu mooy 200 yi nga xam ne ni murid bu dekk da koy joxe par weer di ko saxal. Bu dee social bi nag bokkut ak loolu, social bi ak coobarewu la, maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk ñoom ñooy def seeni effort dem ci ñi nga xam ne ni xamante ne ñoom Te ñu mën a joxe seeni alal te Yàlla rek tax ñu di ko ci dugal. Buñ ci dugalee seen alal yooyu nag, liñ ciy njëkk a def mooy li taxoon a jug commission bi, ndax bu njëkk commission bi li ko taxoon a jug mooy taxawu ñu nekk ci biir jumaa ji, muy ñi jàng kaamil ak ñu ni mel. Kon loolu lañ ciy njëkk a def, li ñuy daje par weer loolu lañ ciy njëkk a def. Li ciy desaan nag, askan wi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram ak wàllu luñ xewloo, wàllu dund ak wàllu dëkkuwaay ak jafe-jafe àdduna te ñëwoon ci sees ba, ñooñu la ñuy jël, ñin ci mën a jël faj leen, ñin ci mën a jël defal leen ay dëkkuwaay, ñin ci mën a jël defal leen ay dund. Comme nii ñu ko defee ci biir koor gi nii, nga xam ne maa ngi xayma naan plus de 80 millions dépassé nañ ko ci. Noonu lañ koy defee ci korite gi incha allah. Ñu ngi xayma ne lu mu néew néew danañ ci def 15 millions wala 20 millions sax lañ ko rawaar, waaye lu mu néew néew danañ ci def 15 millions incha allah pour jàppalee ko suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Danañ def beneen recensement boo xam ne nii dañuy dem ci ñoom, kun dem rek nuyoo ak yow, yëkkati enveloppe jox la ko, bind sa tur, bind sa numéro téléphone, nga signé, ñu jàllwaat ci keneen ba ñu bari jàll. Bu ñu weesoo korite gi tamit incha allah, xam nga naka jekk daanañ joxe ab dund, waaye bi ñu ñëwee ci koor gi dañ koo gën a yokk. Buñ passé koor gi nag, li ñuy gën a concentré wu mooy wàllu wér-gu-yaram, li diggante tabaski ak korite. Bu fekkee dañ daan jël ay 10 cas par weer wala ñu daan jël 20 cas par weer, incha allah danañ ko yokk ba 60 ba 100 ba keroog ba luñ man rek, ça dépend ci xéewal yi ni muy ñëwee. Li ñu Touba ci kanam dénk nag mooy taxawu nit ñi ci wàllu wér-gu-yaram, wàllu dëkkuwaay ak wàllu luñ dunde ak jafe-jafe yi àdduna yi nga xam ne moom la ñuy amee. Ñoom loolu la ñu Touba ci kanam dénk ci liggéey. Yëpp ñu ngi koy def. Xam nga olof yi dañuy faral di wax ne ñëpp oto lañ bëgg, ñëpp wala ñi ëpp tey dox seen yitte oto lañ bëgg, waaye mbaam faaw mu am koy toppatoo, faaw ba addunay tukki faaw am ñu yor mbaam, am ñuy dox, ñëpp mën a ñoo am oto. Bu fekkee da ngaa concentré wu ne nañ wutal nit ñi oto rek, nañ wutal ko amul oto bokkoo rek, kon yaa ngi xañ ñi nga xam ne nii moom amuñu luñ jëndee oto, dox lañ man. Moo tax àdduna donte yaa ngi jàngal nit ñi nuñ nappe, waaye faaw am na ñoo xam ne ci napp lañuy nekk moom, ndax suñu borom moo sàkk àdduna te bëggul mu jàkk, te wërsëg wi ni mu koy séddalee nee na wala basatallaahu rizqa li ibaadihi la baxaw fil ard walakin yunazzilu bi xadri ma yasaa. Bu suñu borom jëloon wërsëg wi tasaare ko ci àdduna, ñëpp am lu ne gàññi, kon nit ñi dañuy bew. Moo tax da koy wàcce, waaye ku ci nekk la yellool ci yow la lay jox. Moo tax ci biir Touba ci kanam ñi ngi créer ay emploi, ndax bari na ñoo xam ne ci Touba ci kanam lañuy liggéey. Social bi itam du caagee ne ku ñëw rek dañuy fexe ba nga lekk ba suur, naan ba màndi, wér. Waaye ñi nga xamee ni am nañ kàttan gun mën a liggéeyee te am nañ joomi liggéey, waaye dañoo amul moyen, ñu ngi leen di jéem a jàppale ngir ñu bokk ñi nga xam ne ñoom dañuy mënal seen bopp ëllëg. Ñi nga xam ne nag seen doole jeex na wala seen kàttan mënatu ko nag, ñooñu la ñuy taxawu ci wàllu wér-gu-yaram. Kon ba addunay tukki rek faaw day am ñoo xam ne da nga leen di jàngal napp, waaye faaw ñoo xam ne tamit da nga leen di may jën. Noonu la ko suñu borom bëggee.